Gis nga ki bind téere boobu te ñu di ko sow noonu def naka la ko waxeeti, un risque qui s'appelle prière. Ñu ni Yàlla santaane prière naka lay nekkati risque? Loolu mënuñu ko dégg. Ma ne xanaa jàngu leen Sidil Hadj Malick. Maodo wax na ni booy ñaan Yàlla bu ko ñaan lu dul farata mukk, boo ko defee mu gaañ la, ndax dafa xam ni danga koy fonto. Mag mu toll ni Yàlla di gérer des milliards et des milliards d'univers par jour, amul loo koy ñaan lu dul akara wala beñe. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Bu ko defee boo ko ñaanee lu dul farata mu gaañ. Boo ko ñaanee farata it dafay seet farata bi ndax sa priorité la wala du sa priorité. Bu dee sa priorité mu def ko, bu ko defee it dina xam ndax mat nga ko wala déet, ci la lay dompe. Waaw, domp bu metti di seet ba xam lan la. Def na ko Muhammad ci xaswatu Badr, def na ko yonent Yàlla Suleymaan ca projet mi ya, parce que yonent Yàlla Suleymaan dafa xëy rek ni Yàlla def ma yonent, def ma buur. Waaw, bu ko defee sama yonent protéger sama buur, sama buur protéger sama yonent, te loolu bëgguma ku ko amati ci kaw suuf. Yàlla ni ko jox naa la ko, Yàlla ni ko jox naa la ko.